Maa ngi leen di nuyu bu baax a baax, di kontaan lool ñëw fii tey ci bërëb bu tedd bi, comme nu ko suñu xarit, suñu soppe Seydina Issa waxee. Ñun de, wax dëgg Yàlla, dañu sant Yàlla bu baax bu ñu Yàlla indee fii tey, nga xam ne fii la Seydina Issa jógee dem jullee ji baayam ba sa Yoff, muy Seydina Limaamu alayhi salaam. Donc bërëb bu mel noonu, wax dëgg Yàlla, suñ fi ñëwee rek yokkute la. Di nuyu ahlu Laayeen yëpp. Wax dëgg Yàlla, man de sopp naa leen lool ndax seen melokaan. Entreprise su newee si bërëb, dafa am lu ñuy wax la responsabilité sociétale des entreprises, muy sax une norme internationale, muy ISO 26000. Ñoom ole ñu lor waa tund bi, waaye sax dañoo war a def ay projet yu nga xam ne waa tund bi dañ si war a gis seen bopp.
Souleymane dara jomb ko, Souleymane Ndiaye dara jomb la. Sénégal, déglu leen ma way Souleymane seen doom ji. Coalition Manko, yow la ñu doyloo. Daw bu yaru teey dara jomb ko, Souleymane Ndiaye dara jomb la. Sénégal, déglu leen ma way président Manko liggéeyal Sénégal. Président Souleymane, yéen la doyloo.
Ñun nag den fi ñëw pour sakku ñaan, parce que den ne addu'a silahul mu'minin, ñaan mooy ngannaayu jullit. Ñun créé neen coalition bu ñuy wax Manko Liggéeyal Sénégal, waaye xam nañ ne la hawla wala quwwata illa billah. Ñun amuñ kattan, amuñ mën-mën. Allah subhanahu wa taala moom rek moom mooy joxe nguur. Waaye nag yéen yéenay xalifa Yàlla ci kaw suuf. Donc suñ bëggee dara, dañuy ñëw ci yéen ñi, ñu ñaan ko. Su àndeek ndogalu Yàlla, Yàlla dogal ko. Donc ñun dara taxuñoo jóg lu dul luy defar réew mi. Suñu demee ci pencum ndaw réew mi également, dañ fay dem pour dem défendre population bi. Lépp lu nga xam ne proposition de loi la bu nga xam ne day jëmale réew mi kanam, ñun den ci taxaw, wala sax proposition de loi yooyu mun na jógee ci ñun. Bépp loi bu nga xam ne également indi neen ko ci pencum ndaw réew mi, ñu xam ne lii dëppoowul ak diina, su boobaa ñun dañu taxaw tem ñu xeex ko.